Di jaale suñ mbokk patriote boobu nga xamante si nii dañ ko agressé démb ci làmb ji ba mu ñàkk ci bakkanam. Man avant may yëg agression bi ñàkk ci bakkanam, amoon naa yéene yi wax ak ministre Jean Baptiste Tine, parce que da ngaa jël décision bu am solo boo xamante si nii population bi yépp dañ cee ànd ak yow, muy 19 heures làmb ji jeex, population bépp tàcc soutenir la ci. Ñu dem ba ci biir mu mel ne mbër yi ak promoteurs yi ak kalaasu bekkaay gi dañ laa napp nga dellu ci ginnaaw. Man nag jàppoon naa ne yow Jean Baptiste Tine, man jàppoon naa ne kenn mënu laa napp, man loolu laa foogoon man, waaw. Parce que Sénégal dañ koo bokk ñun ñëpp, am discipline boo xamante si nii moom amul heure tàmbali, amul heure yamukaay, loolu amul fenn, Sénégal dong la am. État bi jël ay décision ne 19 heures ci la làmb jiy jeex, kalaasu bekkaay gi ne loolu mënta nekk, nga jàppale leen ci ànd ci ak ñoom, loolu moo tegewul fenn, monsieur le ministre. Man damaa gëm ne 19 heures jooju nga waxoon ne na ko làmb ji jeex, man damaa jàpp ne ci nga war a gën a samp taxaw ci muy jeex 19 heures, parce que bakkan wadd na ci démb. Soo demee Golf Sud toj nañ ci kër yi jàmbur yu bëree bëri, ñu sakaase leen di leen toj, te dara lu waral lu ko du lu dul lu làmb ji guddee jeex. Décision bi nga jëloon ci làmb ji muy 19 heures mu jeex, Sénégal gi yépp tàccu ànd ci ak yow, loolu ci boppam lañ bëgg ngeen doxal ko, man ak ñu mel ne man ñu bëri, parce que loolu tekkiwul ne làmb du am, mais mbir moo gis daa mën a am heure bu muy tàmbali ak heure bu muy yem. Man démb Daaru Musi laa doon déparé, mais oto bi ma jël dañ ne dañuy bàyyi ba 20 heures 21 heures ñu doog a départ, doog a fekk làmb ji jeex. Loolu teguwul fenn, parce que fii su làmb dee am daf Sénégalais yi dañoo war a mën a doxi seen soxla, mais su demee ba nit ki di jóge ab dëkkam di ñibbisi, chauffeur si di sóoraale na naan toog ba 20 heures wala 21 heures ñu doog a départ, ndax suñu déparé làmb ji bu tasee ci diggante bi mën nañoo am problème. Loolu insécurité la. Ñu ngi la ciy woo nga jël ci ay décision ferme, parce que ñoom moomuñu réew mi. Fii képp koo xamante si nii day def benn programme, heure biñ ko wax su jotee moom la koy dakkal. Kon làmb mënu fee nekk ñu ne heure bii la programme bi di dakk, waa làmb taxaw ne heure bii programme bi du ko dakk. Loolu kenn du ko nangu tey te kenn du ko nangu suba, parce que loolu mooy réew moo xamante si nii amul yoon, jërut yoon, te loolu lañ doon xeex. Waaw, man li ma gëm moom mooy 19 heures ji nga waxoon làmb ji moom lay jeex na, man damaa jàpp ne moom ci nga war a taxaw yow mu di ko jeex par la force laa wax. Waaw, par la force mu di ko jeex, parce que population bi sonn nañ ci agression yi, dem ci kër jàmbur yi, balcon yi nga toj verre yëpp, ngay agressé nit pour nangu ab motoom ray ko ci lan làmb ju tas guddee tas, loolu teguwul fenn. Da nga war a fexe samp dëggal sa bopp, parce que li nga décision bi nga jël population bi ñoo ci ànd ak yow. Du benn animateur buy toog ci télé wala benn promoteur làmb bu war a mën a teggi loolu, parce que réew mi dañ ko bokk, ku ci nekk ñu am yoon woo xamante dana ne jaar nga ci, jaar ci, ñépp di ci jaar. Kon waa làmb buñ taxawee ne duñ ci jaar nga bàyyi leen ci, mooy ñoom ñi ngi def lu leen neex. Maa ngi lay wax ne décision bi nga jëloon muy 19 heures, maa ngi lay wax ne nga dëggal décision boobu, ñu jàppale la ci ñu am ci ndam incha allah.
Jaale mbokk Babacar Diagne yépp, patriote mi nga xam ne ci làmbi démb ji lañ ko agressé ba mu ñàkk ci bakkanam. Di wax ne lii nag defet la ci Bécaye Mbaye ak Assis Ndiaye mi nga xam ne démb ci heure bi ñoo ubbi woon seen làmmiñ ne li ministre bi def wax duñ ko def. Ministre bi ne 19 heures sant ko CNC pour 19 heures làmb ji grand combat bi ñu bëre ko. Buñ bëree ba 19 heures balaa 20 heures làmb ji jeex, ñëpp ñibbi ci jàmm ak salaam. Bécaye Mbaye mi nga xam ne procès Pastef rek la bañ, état Sénégal rek la bañ, mësu leen a bëgg. Ba ñëwee ba léegi lépp lu leen di taqal, lu leen di gàkkal rek ci la Bécaye Mbaye nekk. Ilaas waa ji Njaay féete ko ne ca wet ga, Baye Njaay, kii Njaay, Assis Njaay. Assis Ndiaye bi waa ji waxee ki nekk CNG bi mu waxee ne 19 heures la ministre de l'intérieur joxe ordre pour ñu tas ko làmb ji tàmbali. Bécaye Mbaye moo ne loolu mënul nekk. Moo waa ji Ndiaye, Assis Ndiaye, Assis Ndiaye, Bécaye Mbaye, yéen yéenay ñan ba mën a dévier lu toll ne état bu lëmm. Jean Baptiste Tine wax na li mu wax ban bind ko ci xaatim ko ci këyit mu signé ko kase ko ba ordre boobu di dox fépp ci Sénégal.
Bécaye Mbaye, Aziz Ndiaye lànk. Combat bi démb sëgguñu 19 heures. Li Jean Baptiste Tine xaatim ci turu réew mi ak waa réew mi, Aziz Ndiaye ko xëtt ak Bécaye Mbaye fàng daaj ji ñépp di ko fekk. Te gis ngeen la leen Jean Baptiste Tine waxoon, bu ngeen ko defoon lii du am, du am. Doomi jàmbur ñàkk na ci bakkanam, ñàkk ci alalam, toj nañ ci këri jàmbur, toj ci otoy jàmbur yu seen yoon nekkut. Boobu discipline fan la am? Europe daa am benn sport buy pare ñuy rey nit ñaa ko yàq oto yi nit ñaa këri nit ña. Ba ngeen naan 19 heures amul benn compétition bu koy tàmbali ci àddina. Waa ndax ban compétition am na ci àddina boo xam ne buñ paree dañuy tàmbali heure bu leen neex, jeexal heure bu leen neex, kenn du dem, kenn du dikk? Ban compétition mooy am ah police, gendarmerie mel ne monsieur ba daa am ci réew mi lu dul làmb? Te ñenn ñoo leen di favoriser, muy Bécaye Mbaye, Aziz Ndiaye, te seen intérêt kese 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 kese, ñaar ñooñu la ñuy protéger. Dee ak booy bii nag, Aziz Ndiaye war nañ ko cee déglu ci Bécaye Mbaye, parce que bi Jean Baptiste Tine xaatimee ci turu réew mi yépp, ñoom ñaar ñoo taxaw fàng daj lànk ne loolu du fi am. Ñoom ñaar, te ñoom ñaar bëggoon nañoo xam ñoom lu njëriñ réew mi lu seen bopp rek. Bécaye Mbaye moom ba mu ñëwee ba léegi ah ngof ngof ngof, yaakaar na ne làmb ji bu jeexee rek yàqu na, torox na. Li muy wax lépp boppam lay kaasal. Bécaye, sa benn tànka ngi ci àdduna, benn ba ci àllaaxira. Nu ngeen fexe ba am baax na, mais nag fexe ba nit ñi ne ci jàmmit baax na. Aziz Ndiaye moom dara ñoru ko, boppam dong nga ko ñor. Aziz Ndiaye moom boppam képp, tabaxi kër di takki jabar ci ndod di góor ñi, góor ñi ne xiim. Mais Jean Baptiste Tine nag def na erreur bu rëy, parce que la nga digle, ordre ba nga joxe woon bañ ko defut, da ngaa war na dóor saw yat ci kaw. Barke Seexul Xadim, bi 19 heures jotee buñ sëggut, làmb ji dafaa war na yam, ñëpp dem ñibbi. Ku sëqat ñu bàcc ko ba ñu bëgg a dee, ñuus ko ci kaso bi, muy Aziz Ndiaye buy Bécaye Mbaye. Léegi la nga joxe woon ci turu Sénégal, turu président de la République, sénégalais yépp ànd ci. Aziz Ndiaye bañ, Bécaye Mbaye bañ. La Bécaye Mbaye bëggoon am na ko, la Aziz Ndiaye bëggoon am na ko, la sénégalais yi bëggoon amuñu ko, la la nit ñi, la waa réew mi bëggoon amuñu ko. Ndax lan? Ba làmb ja jeexee, Jean Baptiste Tine la taxoon nga ne nan sëgg 19 heures balaa 20 heures ñëpp ñibbi, ñu lànk. Moo tax ba mu jeexee nit dee ca, moo tax këru jàmbur toj ca, borom oto yoo xam ne naam sax boo yeexee ña toj oto ya ñooñu lañ àndaloon, ñoom la ñu supporté, ñu toj oto. Loolu ak reewande mën na ko réew. Gaari sa oto sa buntu kër, toog sa kër, ñu fekk la fa toj sa oto, loolu ak reewande mën na ko réew. Luñ ko def guddi, bu doon bëccëg leen ko def. Bu doon bëccëg borom oto bi sax naam bërëbu liggéeyukaayam la oto bay gaare muy liggéey, mais liggéey ba wàcc guddi, gaare sa oto sa buntu kër, ñëw fekk ñu toj ko, toj sa weeri kër, rey ci doomi jàmbur. Nañ koy def làmb bu amatee, ku bëgg boo nekkee demal seetaan yi. Balaa 3 heures, balaa 3 heures mbër yu ndaw yëpp bëre, 5 heures mbër mu mag bi bëre, làmb ji tas. Boo ko mënul, Jean Baptiste, na nga jël say responsabilité. 19 heures sax daa guddi ba Aziz Ndiaye taxawati fii di wax, Bécaye Mbaye taxawati fii wax, ñu xam ne réew moomuñu ko, seen baay moomu ko.